Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yéen tey ci alqissatul waaqia, muy xissa yi nga xamante ne yu am la, mu doon ay xissa yu bari njëriñ yoo xamante ne day jàngal nit ki xam àddina ak xam li nga xamante ne moo paase. Xissa bii nag diggante amir la ak imaam. Amir nag buñ ko waxee mooy koo xamante ne moo jiite mbirum état bi, imaam nag moo jiite mbirum julli, li aju ci mbirum jàkka. Kaana ahadul umaraa yusalli xalfa imaamin yutilu fi lqiraa. Benn elimaan wala benn buur moo doon julli ci ginnaawu elimaan boo xam ne yutilu fi lqiraa, imaam bi day guddal njàng, buy julli day julli bi day gudd lool. Fa naharahu l imaamu, fa naharahu l amiru amaama annaas. Amir bi nag gëdd na imaam bi ci kanamu nit ñi. To nit bu defee am njuumte, li gën mooy nga woo ko peg, nga waxtaan ak moom, waaye doo ko yedd ci kanamu nit ñi, ndax loolu day rusloo ilimaan. To buur bi de koo yedd ci kanamu mbooloo mi. Wa qaala lahu: la taqra fi rak'ati alwaxidati illa ayatan waxida. Buur bi wax elimaan bi ne: bés boo jiiteetee di julli, boo jàngee Faatiha, bu ci teg lu dul benn aaya, bu ci teg lu dul benn aaya. Fa salla bihim almaghrib, wa ba'da an qara'a alfatihata qara'a qawlihi ta'ala: wa qaalu rabbana inna ata'na saadatana wa kubara'ana fa adalluuna sabila. Bi nga xamante ne elimaan bi, buur bi wax na ko loolu, elimaan bi ne waaw. Bi ñu julli timis rek, nga xam ne julli timis moom salaatul jahriya la, julli bu ñuy biral la, dañ koy wax ca kaw. Wa ba'da an qara al fatihata, bi elimaan jàngee fatiha rek, qara'a qawlihi ta'ala, mu wax, mu jàng aaya bi nga xam ne fa la borom bi subhanahu wa taala waxe ne yeefar ya ba ñu duggee ci safara day dañu yedd seen bopp naan: ñun dey lu ñu taxoon a sànku mooy dañoo toppoon njiit yi ak ñi nga xamante ne ñooy suñu buur yi. Suñu buur yooyu nag ñoo ñu sànk yoon wi ba gisuñu yoon wi nga xam ne moom la Yàlla digle. Loolu moo waral ñu dem safara. Buur bi mel ni aaya bi buur bi lay waxal, buur bi tiit. Wa ba'da an qara al fatiha, bi elimaan jógee nag jëm ci deuxième rakka, bi mu jàngee fatihatul kitab, fi rak'ati thaniya, ci rakka bu ñaareel bi, qaraa qawlihi ta'ala: rabbana aatihim di'fayni min al'adabi wal'anhum la'nan kabira. Bi elimaan bi jàngee fatiha rek ci rakka bu ñaareel bi, ci la jàng waxu borom bi subhanahu wa taala, fi Yàlla waxe ne buur yooyu nga xam ne ñoo sànk, ñoo ñu sànk ñun yeefar yi ba ñu dugg safara, Yàlla rebbul leen to nga mbugal leen mbugal boo xam ne loo ñu mbugal rek ñaari yoon nga leen koy mbugal, to nga rebbu leen, soril leen sa yërmande. Buur bi dégg ñaari aaya yi nga xam ne moom la elimaan jàngoon, to moom moo waxoon elimaan bi ne boo jàngatee faatiha rek teg ci aaya rek nga rukkoo, ndax julli bi day gudd. Fa qaala lahu al amir, buur ba ne: yaa haasa, tawwil ma shi'ta waqra ma shi'ta gayra haatayni al aayatayni. Buur ba walbate ko nag ñëw ca ilimaan ba di ko jéglu, di ko baalu ba di ko baalu àq, naan ko: bu ngeen di julleetee day, moo xam timis la, moo xam julli bu mu mën a doon, bu ngeen jàngee faatiha na ngeen jàng lu leen neex ci alquranul karim bu doyal, lu dul nag ngeen jàng ñaari aay yi nga xam ne ci sama mbir lay wax. Kon loolu li ñu jànge ci xissa bi mooy lii dafa bokk ci xissa yi nga xam ne xissatul waaqia la, xissa lu am la, xissa yu am yi la. Waaye liñ ci jànge mooy balaa ngaa tere ab mbir na fekk nga xam mbir ma lan la, balaa ngaa digle ab mbir na nga xam mbir ma lan la, waaye bul digle mbir ci xamoo ca dara wala nga tere loo xamul. Kon loolu lañu jàng ci xissa bi, nañ ci bay xel bu baax. Ki loon ko doon defal moo di seen mbokk, seen xarit Mohamed Tine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.